Asalaamualeykum wa rahmatullah. Benn jigéen a ngoog boo xam ni du jullit, mu ñëw ci waa ji di jaay kaset, ni ko: "Man dama bëggoon nga jaay ma kaset boo xam ne kasetub musique la, ndax ma di ci man di feexal sama xol saa yu ma tëddee," comme ni mu ko waxee moom. Waa ji di ko essayel kaset yi, di ko tegal muy déglu, waaye saa bu dégloo rek ne ko: "Bëgguma bi." Ci biir essayé ak njuumte, waa ji juum na ba tegal ko kaset boo xam ne kasetub Alquraanul Karim la. Ba ko ndaw sa déggee, ni ko: "Waaw kay nag, man bii laa bëgg, jox ma bii." Waa ji ni ko: "Déedéet, duma la ko jox, ndax lii kasetub Alquraan la te yow doob jullit." Ndaw sa ni ko: "Man bii laa bëgg nag man, te boo bëggee sax mën naa ko jëndee 1000 dollars." Waa ji ni ko: "Moom daal duma la ko jox, ndax doob jullit te lii kasetub Alquraanul Karim la." Ndaw sa dugal loxoom ci saagam, génnee ca ab fulaar, daa di koy muur ca bopp ba, ni ko: "Léegi nag muuru naa comme ni jullit ña di muuroo, léegi jox ma kaset bi. Man lu feexal sama xol laa bëgg, te li ma ci jot a dégg xaw naa feexal sama xol, te sax mën na tax ma gëstu li kaset bi di wax, jox ma ko." Waa ji am yaakaar, ni ko: "Léegi nag dama lay jox kaset bi ngir Yàlla, bul ma fay dara, may naa la ko te Yàlla tax." Ndaw sa jël kaset ba, waaye nag jëlaale emailu waa ji, ni ko: "Danaa la jokk fii ay fan." Waa ji nag ab jullit la, waaye nag ku sàggan la ci wàllug jaamu Yàlla ak julleek yu ne mel. Moom waa ji mu dem këram ca guddi ga, muy xalaatal boppam, mu ni: "Waaw, ñun ñii di ay jullit, lan mooy sunu taxawaay ci Alquraanul Karim saa yuñ ko déggee? Ndax kii nga xam ne du jullit dégg Alquraan rek tax xolam féex, waaye ñun ñii di ay jullit nag, lan mooy sunu taxawaay ci loolu?" Waaja mu ni: "Bés ni ki tey danaa tuub di jaamu Yàlla nam waree, di julli ca jàkka ja. Teyit danaa bàyyi di jaay musique, ndax Yàlla xaraamal na ko ci man, waaye may jaay kaseti Alquraan ak kaseti waaraate dongo." Diirub 2 weer, waa ji di connecté wu ci internet, daa di jokkook ndaw si nag. Ndaw si ne ko: "Tey day danaa la wax kàddu gu la neex lool. Kàddu go mooy ashhadu an laa ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Maanaam tuub na ngir lan? Kasetub Alquran boobee mu jële woon ca moom. Kon nag yéen mbokki jullit yi, Borom bi tabaraka wa taala nee na: "Law anzalna hada alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyati llah." Yàlla nee na Alquran jii day suñu ko wàccee woon ci montagne yi, da ngeen gis montagne yi ak seen kattan ak nañu toll, danañu toj xar toroxlu ngir ragal Yàlla. Lu ko waral mooy lan? Alquran kattan gi mu am ak màgg gi mu màgg. Te bu leen fàtte ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na kenn ku ci nekk ci yéen xolam dana dem ba xumaak, ba dara du ci mën a duggate ci jaamu Yàlla. Saxaaba yi laaj ko: "Bu xumaagee, luñ koy raxasee?" Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni leen: "Bu seen xol xumaagee, la ngeen koy raxasee mooy jàng Alquraanul Karim." Kon nag yéen samay mbokk, bari nañu sàggan lool ba féttéerlu aw ca weneen yoon, foog ne duñu dellu si waat. Waaye su boobaa nañu daw uti Alquraanul Karim, di ko jàng ak di ko jëfee. Loolu rekk moo ñu mën a delloo si waat ci yoon wi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.